Club Momo Dieng, tey jii ñu gis ni fans club bi ñëpp wàcc nañ, xale, mag, ndaw, kenn desul, yéen ñëpp ngeen topp ci ginnaaw Momo ngir élan de solidarité bi, quatrième édition bi jëm ci kanam, soxna si.
Waaw, li nga wax rek laay dëggal, ndax Mouhamed Mouhamed am ñëpp la, Momo Momoom ñëpp la, du waa Bargny rek a ko bokk. Ndax tey ku gis lii ci kër gi xam nga ne du ñun rek ñoo fi nekk waa Bargny, ku nekk jóge nga dëkk ñëw di fans. Ah, ñu jël nag benn xalaat bu rafet boo xam ne mooy tax Mouhamed am doole. Ñu ne bu nu tas rek, ku nekk def fans club, fans club, loolu day tax rek xam nga Momo du am doole. Ñu boole suñu xol, boole suñu xel, boole suñu xalaat, boole lépp loo xam ne ci xalaat bu rafet la pour jàppale Mouhamed, daal di koy def benn. Biñ ko defee benn tey, gis nga organisation bi tey, macha Allah, kontaan nag lool ci ñëpp nag, képp ku fi teew, ndax fii ku fi ñëw rek ñun nga ñëwal, ndax Mouhamed Bargny la dëkk, mais nag dëkk yëpp lay sagoo, ndax moom ku ko xam xam ku ne lu muy wax lu ne day jiital Bargny, waaye su paree ci Bargny day wax Sénégal gépp. Kon xam nga ne Mouhamed Mouhamed am ñëpp la, macha Allah. Nag ñuy sant fans club bu Mouhamed ñëpp. Li ñu dajale nii nag muy benn fans club, ñuy ñaan Yàlla lii ñu sumb ren ba ñu am si ndam nii, ñu di ko def ay déwéni déwén, di ci gën a ami ndam, te bii di ñëw sax mooy gën a daax, parce que xam naa ne instant bi xalaat a ngi fi, xel bu rafet a ngi fi, te ñun ñëpp ñoo doon benn. Ñun ñëpp, amul xaaj amul seen. Fii tey ku fi ñëw doo xàmmee kii dëkk ak dëkk la jóge, day mel ni ñun ñëpp ñoo bokk dëkk Bargny. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaanal kii xam ne nag mooy Mouhamed, moo waral bés bi, di ko ñaanal rek aar bi lim ci bëgg Yàlla defal ko ci, li mu ci soobu nii Yàlla jàppale ko ci bu baax, ndax nit ku baax la, nit ku lewet la, nitu ñëpp la. Koo wax nag mu ne la Mouhamed su ma dajeeg moom day taxaw waxtaan ak man, ma ne leen loolooy jikkoom. Nit li mu yaroo rek loolu lay màggee, te loolu la màggee, macha Allah. Ñuy ñaanal nag képp ku fi ñëw tey jàppale Mouhamed ci bés bi, jàppale ko ci Marmite du Cœur bi. Gis ngeen tey ni mu def jàkka yi, macha Allah, fépp lañ dem, bàyyiwuñu fenn, dem nañ fépp si jàkka yi, ba foire Bargny sax dañ faa dugg di fa joxe ndogu. Kon xam nga ne Mouhamed Mouhamed am ñëpp la. Ñuy ñaan nag mu yokk ba yëg, ñuy ñaan avenir am dem ba ci kanam a kanam, ñuy ñaan nag incha Allah bu neexee Yàlla mu dem Bercy rek lañ koy ñaanal, barki yonent bi. Xam nga dem na sax, waaye bi yoon day dem Bercy, parce que loolu lañ koy ñaanal, ndax talent baa ngi fi, baat baa ngi fi, macha Allah. Kon nu ngi koy ñaanal kii nga xam ne sama doomu ndijaay la, waaw, di sama sang, ma di ko ñaanal bu baax. Kii bu xewlee ñun dañuy doon ay yaay faalam, takk suñu ndigg, ndax loolu moo nu war ci moom.
Ba léegi ñu ngi My Sénégal TV. Tey jii nag li ki waral bis bi moo ngi nii toog, jarul nag ñu koy présenté gars yi parce que ñëpp xam nañ ni kan mooy Momo Dieng.
Di leen fay, di nuyu aussi groupe Futurs Médias yëpp nga xamante ne ñoom ngeen jokkool tey ñëw ci bés bi. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu équipe bi yëpp, vraiment di sant Yàlla rek bu baax, di santaat Yàlla, di julliwaat ci sangu-sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax a baax, aussi di sant tamit ñi nga xamante ne ñooy fans yi, waaw, ñi nga xamante ne ñoom la ma Yàlla booleel, waaw, te it mu nekk loo xamante ne yombul, du ñëpp a ko am, waaw. Kon nag damay sant Yàlla bu baax, xam nga bi ma mayee tey jii ma fekkewaat quatrième édition élan de solidarité bi nga xamante ne moom la ñuy def chaque année. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla saxal jàmm ci Sénégal ak bépp réew boo xamante ne jullit yi ñu ngi fa yeewu rek, Yàlla def fépp jàmm, salaam.
Momo, tey jii My Sénégal TV ànd ak télévision Futurs Médias def déplacement ñëw ba Bargny ngir fekkee quatrième édition wu élan de solidarité bi. Ñun moom lu ñu fi fekk daanaka doy nañu, ndax gis nañ waa Bargny génn nañ, gis nañ waa Bargny bëgg nañ Momo, gis nañu aussi waa Bargny ñu ngi topp ci ginnaaw Momo di ko jàppale. Te aussi jàkka yi de suñu ginnaaw, ñoom ñëpp accueillir nañu, maire yi, paa yi, ñoom ñëpp ñu topp ci ginnaaw Momo, parce que nit yaakaar naa ne amoo lu dul ñi la bëgg, ndax ki la bëgg dong moo la mën a sonal. Tey jii nag gis nañ fii fees na, Macha Allah, gars yi yëpp kontaan nañ ba ci ñun ñii fii ñëw. Momo nag, dernier mot bi rek bi nga mën a sànni ci waxtaan bi.
Waaw, xam nga rek kontaan rek, tey moom xol yëpp sedd na, ndax tamit lii rek la ñu am. Ñun lépp lu ñu wax lu dul man de, loo ma wax lu dul Bargny moom daanaka samay mbir waxoo ma dara, ndax fii la ñu am aussi. Li ko Weuz di wax di waxe saa su nekk, xam nga ne chaque ressource à sa source. Ah, te moomoo nag source bi nag fii la, Bargny la. Kon lépp lu ñu am ñun Bargny lañ koy delloosee. Ah, ndax tamit xam nga di moom dafa nekk loo xamante ne lu yàgg la. Sunu waajur bu góor daf ko noon def, xam nga, ba tey jii mu dem, Yàlla moom ko, ñu koy ñaanal Yàlla woyofal suuf ci kawam, yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem, muy El Hadj Ndiouga Dieng. Kon ñun xam nga fi nga xamante ne foofu la ko tegoon, foofu rek lañ koy teg aussi, xam nga, di ko jéem a rafetal yombul, mais nag ñu ngi jéem ak fans yi nga xamante ne ñoom la ñu Yàlla booleel. Tey dama kontaan, sama xol dafa sedd, sama xel gën a dal, ma gën a am courage ci li may def, ndax tamit xam nga yombul nga dëkk ci dëkk ba pare, xam nga ñu bëgg la, ñëpp bëgg la, jox la bopp, mag ak ndaw, xam nga paaye maire yi, ñëpp ñëpp bëgg la. Loolu xam nga yombul. Moo tax buñ ko amee dañuy sant Yàlla bu baax a baax. Tey ñu dem ci jàkk yi, xam nga, paa yi ñaanal ñu, loolu rek dafa rëy. Waaw, loolu te gis naa ne chaque année affaire bi dafay gën di màgg, dafay gën di màgg, te lépp nag fans yi la rek, ñoom ñoo organiser lépp. Gis nga man taal sama oto ñëw, dañ may woo téléphone ne ma lépp yow ñëwal, yow ñun daal lenn lañ bëgg mooy ñëwal heure bi, xam nga, ma taal sama oto ñëw. Mais lépp ñoom la, liggéey bi yëpp ñoom ñoo koy def, yaay faal yi, baay faal yi nekk ci ginnaaw, xam nga lépp ñoom la. Man lépp ñoom laa koy delloo. Man dama naan man mënuma dara, ñoom ñooy lépp. Safu Momo Dieng ak fans club bi, xam nga, les dangseere gars yi, ñoom ñooy lépp. Man daal lenn laa man mooy taxaw te micro di way, mais nag lépp ñii la, ndax peccum liir su neexee ndey jaajaab ca mbagg yi, te ñoom ñooy sama lépp, ñooy sama yaay, ñooy sama baay, ñooy sama lépp. Ah, man de dénk naa leen sama bopp, dénkaat naa leen sama bopp. Waaw, di ñaan Yàlla lafal ñu cat ba xam nga ñu dem fépp ci àdduna, te loolu la ñuy souhaité, te incha Allahu rabbi loolu mooy am. Dinañ ànd fépp, dinañ dem fépp bu soobee Yàlla.
Mais mën nañ xam jamono ji yan mooy yan projet la Momo Dieng teg fu mu nekk nii, ndax man moom sama question dañoo bëri.
Waaw, bëri na, bëri na, ndax chaque année rek dañuy am loo xamante ne dañuy ànd ak moom. Chaque année rek beneen Momo bu bees day ñëw, te seet Yàlla macha Allah sutura nañ ci, xam nga, defal nañ ci ay ndam yu baree baree bëri, te ñuy souhaité waat rek 2018, xam nga, mu ñëwaat ak doole, te am naa ci yaakaar ak fans yi nga xamante ne ñoom laa àndal. Bon, te fépp fu ma dem dañ may topp, lépp lu ma woote ñu jiitu fa. Kon projet yi bari na, te incha Allah daañ ci xam dara fan yu néew. Dañoo nekk ci koor gi, mais bu ñu génnee koor gi incha Allah jëm vacances, di ngeen gis beneen Momo Dieng incha Allah.
Moo dégg nañ ni da ngay dem Grand Théâtre.
Waaw, dañuy delluwaat, dañuy dàbbali rek, yokku cere dolli ñeex. Waaw, ndax foofu moom xam naa ne moom fan si miin nañ ko, lañ fa def ba tey ma nga fay taxawaalu kenn. Waaw, tâche indélébile, xam nga lañ fa def ko, te loolu xam nga dañuy defaat plus incha Allah. Damay ragal bii yoon sax est-ce que duñ ko def ci esplanade.
Waa ñu dem Bercy sax war naa mën a nekk de.
Incha Allahu rabbi, loolu yëpp Yàlla baax na, du ñu wax wax baaxul, mais loolu yëpp xam nga mu ngi bokk na ci projet yi, te incha Allah bu ñu dundee bu soobee Yàlla foofu yëpp dinañ fa yegg incha Allah.
Lenn moom xam naa ko mooy waa Bargny tey jii niñ la wiisee, xam naa ne booy tëgg dara moom foofu xam naa ne kenn du fa xaj, ndax tey jii nii rek defuñu dara sax fii fees ba koñ bi wàcc, kon booy tëgg xawma nu muy demee.
Waaw, mu ngi noona, sant Yàlla rek, santaat Yàlla bu baax, ndax tamit woote ñëpp wuyu si la yombul. Waaw, ndax non, wax dëgg Yàlla mën ngaa luye ay chaise, luye ay bâche, luye lépp, waaye nit ñi moom kenn mënoo leen a luye. Waaw, kon nag boo wootee ñëpp wuyu si la, sant Yàlla la bu Baax a baax a baax, te loolu lañ may defal fépp, sama yaram bi sax day daw heure boo wootee. Xam nga soirée yi des fois dañuy guddee commencé, mais da ngay gis ñuy jóge ba xam nga Bargny, ñuy jóge Tëngéej, ñuy jóge Mbuur, ay waa Ngappuru, xam nga fépp, ah ñëpp ñëw, xam nga waa Petit Mbaaw, fan si yëpp, ñëpp def mobilisation bu rëy ñëw. Kon ñooñu xam nga man awma seen fay, te ay jigéen la ñuy doon des fois, xam nga bu ñuy génne lu ne la ñuy tàgg seen yaay yi, dañ may woo, xam nga moomoo ah ñun kat dénk nañ la, waaw Kër Ndiaye Lo, ñoom ñëpp département de Rufisque yëpp, xam nga bu ñu ñëwee ñëw fekk se waa Ndakaaru, affaire bi day lem lay nekk, lem ak meew, cerek soow.
Mais Momo, dégg nañ ne suñu nopp nag, ñu bëggoon nga confirmer ñu wala ñu du xam daal nu mu demee, ndax yaa ngi waajal benn affaire internationalement.
Waaw, bon, xam nga war nañu, ñu ngi préparer incha allah, xam naa benn tournée boo xam ne international lay nekk. Bon, loolu yëpp defe naa buñ ci yeggee incha allah daañ ci waxtaanaat, ndax maay Sénégal TV ak Momo Dieng moom doy na cerek soow la. Waaw, yooyu yëpp dinañ ci waxtaanaat, xam nga ñu ngi koy waajal daal, di ñaan Yàlla, Yàlla mottali lépp, yeggali lépp. Waaw, am na ay affaire yoo xam ne daal xoolal li des bariwul, tuuti rek peu ngeen may may. Waaw, ngeen gis yeneen bagage beneen.
Momo, ñu ngi lay remercier, di ñaanal Yàlla na Yàlla wéral baat bi, bàyyi la ak say soppe ak say fans. Waa Sénégal TV ak waa télévision Futurs Médias ñoo ñëwoon fii ba Bargny pour quatrième édition Élan de solidarité bi Momo Dieng di organiser ak fans club mi. Ñu ngi leen di remercier bu baax, di leen wax ba ci fan yi incha allah ñi ngi ànd ak Momo Dieng ñoom ca kaw ca kanam rek ci lu baax bu soobee Yàlla.
Macha allah. Kon nag xam naa ne damay woy macha allah rek. Bon, xam naa ne nag mënuñu, parce que tamit macha allah, bon xëy na sax baat bi neex na, te liñ naan loo neex neex baat te woyoo sang-sang yi di Seyduna Muhammad, woy wa niil na. Waaw, yow soo dee ndaw ne lépp lay soxla, waaw ji nekk rab seytaane dawut si laay jiitu sa nafsu, yow di la manipuler, te soo sàggane rek ñu sànk lay nga toll ci wut bunta boo fëgg mu dëgër lool. Waaw, ndekete cat su reyul moom dafay sebal. Macha allah, nee leen man nee naa leen macha allah, man nee naa leen macha allah, nee naa leen man de gis naa fi ndaw lu tabax kër ba mu yegg, waaw te dëkk ca teel a sotti rek lay ragal ma dellu gis ku am ba yàgg mu ñàkk, ndax xam na ngay yootu bu yëg see dang ko fekkee, te boo seetee ba ca biir ñoom cat dafa jiitu loolu ca seeni mbir ne kelami jigul garab sax asamaan jiit. Macha allah, man nee naa leen macha allah, man nee naa leen dëgg-dëgg, nee naa leen man nee naa leen Seyduna Muhammad, Seyduna Muhammad. Sama yaay nee na ma ba may dem Màkka di la ñaan, booba arrêté naam jur booba normalul woon may jur doom, waaye ba ma sëgee ca kaa bëgg ne man mi bëgg naa jur doom ju tudd Seyduna Muhammad. Ba mu yegsee la doon Seyduna Muhammad. Tey ji Sénégal naan ma Momo, waaye maay Seyduna Muhammad Jeng. Alaaji Njuga Jeng daan ma woowe Seyduna Muhammad. Abdalaay baayam, Aminata yaayam. Ah, tey laay woy sang-sang yi. Aminata yaayam, Xaasim Abdul Manaaf
Usey Kilaab, Murata, Haasim, Abdoulaye mooy sa baay Seyduna Muhammad. Ñëpp a ngi dem Makkatal Mukarrama di siyaare ji Seyduna Muhammad. Lan moo tax turandoo Seyduna Muhammad jëng ji moo màgg, moo taaru, moom la Yàlla baaxal? Moo tax ñu naan ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Seyduna Muhammad. Bu leen ma yëngal daal, boo leen ma sama turandoo. Man xam naa ni mënu maa xuus, waaye lu baat neex neex te way yooyo neen way woniil na leele leele, macha Allah, nee naa leen